Mbokk yi, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di dajewaat ak yéen tey ci altine ji ci seen chronique bi nga xam ne dañ leen koy defal, di leen ko defal altine bu jot ci waxtu wi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen ñuy topp di échanger ak ñun ci suñuy xalaat, ñu leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax. Di nuyu waa solution yëpp, ñu dalee ci kaw ba ci suuf, Alaaji Sa Ndiogou Soin bu Baye Assane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Abdou Top bi ñuy jàppale ci technique bi, di nuyu Ablaye Diallo, Cheikhouna, Serigne Fallou Goumbala, Aïcha bi nga xam ne moom moo nekk ci garab bi ak Mamadou. Mamadou moom moo nekk ci caméra yi ak lampe solaire yi. Di nuyu Souleymane Kandji ci logistique bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee sànq, am mbégte àndaat ak yéen tey ci seen chronique. Tey nag chronique bi daanaka du ma andi point yi, daanaka dama koy def benn tënk boo xam ne situation fi mu toll moo ko laaj, mais quand même dinaa ñëw ci lu yaatoo yaatoo yaatu yaatu ci sortie bi nga xam ne moom Cheikh Yérim Seck def na ko. Dinañu ñëw tamit ci daanaka annonce bi nga xam ne El Malick def na ko, annonce bu voilà bu positive boo xam ne mu ngi ko defee fële ca Mbacké. Waaye tamit dinañu jaar rek jàll ci li nga xam ne mooy Madiambal Diagne encore ci ay mëninam. Waaw, Madiambal ci ay mëninam, ndax Madiambal moom vraiment depuis un certain temps damay wax Madiambal, est-ce que dal Babacar Dione dalu ko sax quoi, muy maanaam crise de folie bu koy dugg, ndax xëj na daw na, bi mu dawee solution la doon wut, amul solution, finalement mu nekk ci impasse boo xam ne voilà, léegi nag mu mel ni lu mu for rek mun na ko sànni. Ma gis ay tamit ñi ñuy wooyee seen bopp ay taskatu xibaar, mooy groupe boobu nga xam ne daanaka seen plateau bi kenn xamul lu muy nirool, kenn xamul lu muy nirool, waaye da nga leen di comprendre. Dañoo nekk ay nit ñoo xam ne jamono da leen passé, te xam naa ne bu ñuy mere nañ mere Yàlla, li ñu naan ku mer kalaameel Yàlla, ndax li am nii yëpp ndogalu suñu borom, te suñu borom mooy def lu ko neex ci jàmm. Kon mbokk yi, point yooyu lañ bëgg a ñëw. Bu njëkk bi rek dañuy tàmbali def brièvement ci li nga xam ne moom mooy mbirum Ousmane Sonko ak tukki bu mu tukki Abu Dhabi. Mu nekk tukki boo xam ne nekk tukki nëbbatu, tukki bu officiel la. Mais man ma jéem a jaaxal mooy Madiambal, comme la ma leen waxoon ci sama chronique bële, wax naa leen ñi koy jox xibaar du ñu Sénégal. Man dama jàpp ne Madiambal, comme Sénégal dafa nekk réew moo xam ne voilà dafa intéressé tubaab yi, intéressé ñeneen, renseignement yooyu noonu ci lay jot, moo tax mu mun leen wax contenu, maanaam mu mun leen wax forme voyage bi, mais mun leen wax ci fond bi. Xam nga boo gisee rek ñu ne le premier ministre jël na avion aéroport Léopold Sédar Senghor, voilà, dem Abu Dhabi, ainsi de suite, ainsi de suite. Yow lu information yi la ñuy jot, waaye le contenu buñ la koy jox fii état Sénégal moo ko mën a jot. Madiambal la comme dafa bokk ci ay kuréelu journaliste yoo xam ne voilà, bokk ci ay kuréel foofu ca bitim réew. Xam nga du ñàkk ñoom seen biir ñu am ay journaliste d'investigation yoo xam ne dañuy am information ci mbirum avion yi départ yi taxaw, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Ndax yooyu yëpp mbiru sécurité la, ndax nekkul avion bi fu ma neexee rek nga jug naaw. Xibaar yooyu nag moom lay jot. Léegi nag du xam lan la, moo tax muy wax, moo tax mu def interrogation boobu naan est-ce que Ousmane Sonko dafa daw wala. Ma gis nag ay nit toog seen plateau, ñoom tamit jëlaat xibaar bi di wax, mais dafa am xibaar yoo xam ne ndeysaan mbokk yi boo ko déggee rek da ngeen naan nii la lay mbiru Ousmane Sonko daw. Boo toppee logique Madiambal nag, wax ji mën na reetaanlu, mais boo toppee logique Madiambal ci benn logique la nekk, mooy ginnaaw bi mu waxee ne moom Ousmane Sonko dafay waaj coup d'état, ba wax mbiru salafisme, ba wax nangam ak nangam yooyu mu ci waxoon yëpp, ba ne wax na ko président Diomaye. Xam nga yooyu nag boo ñëwaatee fii tey Ousmane Sonko voyagé, yow ci sa xel mën ngaa jàpp ne yow li ngay def mu ngi def effet, ndax Madiambal bu xamul ne li muy def deful effet, kon dina wut beneen mënin, waaye dafa jàpp ne li muy def mu ngi def effet, moo tax mu jàpp ne voilà que premier ministre Ousmane Sonko war na mën na daw. Et dafa reetaan lu quoi. Léegi nag man ñi koy gëm ñoom laa yërëm, xëy na sax gëmuñu ko, xëy na ñoom dañoo bokk benn objectif, mooy bañ Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko nag ku ko bañ moom jamono bii di nga sonn de, ndax Yàlla suñu borom moo ko teg fi mu nekk, Yàlla suñu borom moo ko teg fi mu nekk. Moo tax j'ai bien apprécié la sortie de El Malick bi mu def fële ca Diourbel, bi nga xam ne voilà, c'était émouvant, mais quand même bari woon na njëriñ trop. El Malick nag a annoncé na les couleurs, Annoncé na les couleurs, annoncé na fu ñu jëm. Mais man dama jàpp ne voilà, mbir mi léegi pënd bi wuri. Su pënd bi wuree nag, lu bari dina leer. Li ñuy wax nit ñi rek, di ko wax patriote yi, mooy nañu resté ci combat politique bi, bañ a dugg ci yenn considération, te xam ne lépp dafay nekk dans le cadre politique. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu fekkee ne mébétam yim nasoon am ñu ko ko nasle, nga jàpp ne loolu yëpp yàqu na. Ndax boo xoolee mbir yi ni muy évoluer rek, da nga xam ne loolu yëpp yàqu na. Ndax loolu noonu li ko war ne yàqu na, mbokk yi, beneen firnde mooy mbiru Mame Matar Gueye. Xam nga Mame Matar Gueye, il faut ngeen comprendre que ci système la bokk, te système boobu mu bokk dafa am yoo xam ne fonctionné tul. Ndax Mame Matar Gueye ak Jamra, ci Jamra boobu noonu ci la nekkoon di ci kërti kërti ba ñu dénkoon ko ci CICES, ba ñu dénkoon ko ci CICES. Ñoom yooyu seen gagne-pain la souvent. Voilà, bi buñ ne bërëb mënul am contact ci nguur gi, ndax jàppoon nañ ne dafa mer, ndax biñ mu ne day dox ci diggante Barthélémy Dias ak moom premier ministre Ousmane Sonko, mbir ma aboutirul. Après dafa mer. Mer googu mu mer nag moo ko yóbbuwoon mu dem yëkkati mbiru góor jigéen ñi, moom ñoom Karim Xrum Xax. Bi mu ko yëkkatee, gis na amul répondant et que waa Sàmm Jikko Yi suivre ñu, ndax ñoom dem nañu gisante ak député yi, waxtaan nañu, ainsi de suite. Léegi nag boobaa ba léegi, boo xoolee Mame Matar Gueye jëm na fi sax dem ci ay manifestation politique, mais voilà, dundu gu cher ak yu ni mel, yooyu FDR ak ñeneen ak ñeneen, ay rappel à l'ordre di organiser. Wante bi mu xamee ne lii jëmul, dafa dem toog. Léegi toog googu mu toog nag, dafay wut situation prox ndoll pour mu dugg. Ma di leen wax ne lii benn étape la ci moom Mame Matar Gueye en tant que organisation. Man jàpp naa ne Mimi Touré yi muy nas ni bu sotti woon dina dem bokk foofu ci kuréel googu noonu, ndax ñoom noonu la ñuy dundee. Voilà, ci système bi lañ bokk, am rôle bu ñuy jouer ci système bi. Heure boo leen soxlaa nga andi ko jouer leen ko, après ñu am ci moyennant quelque chose, après dama toog. Loolu nag yeneen yi koy accompagner pour am crédibilité mooy voilà, ñu naan la ay Mia gisee, naan la keneen fii, naan la keneen fii, naan la keneen fii. Mais boo xoolee yooyu noonu, meuble bu ñuy meubler dong la pour téye seen kuréel yi. Mais lu ci ëpp li ñuy dox lépp di ko def, maanaam ay deal lay doon ak ci wàllu nguur, ci wàllu yooyu ñu tuddee médiation, nangam ak nangam. Ndax boo xoolee souvent régime yi, que su Macky Sall, que su Wade, que su Diouf, des fois bu ñu yëngalee benn mbir ba mbir mi bari, ñu bëgg ci rocceeku, dañuy dem jëli genre nit ñëw, ñu ñëw na woote médiation. Mais médiation de façade la. Foo leen gisee pouvoir kuy ko incarné comme genre Macky Sall yi, mu toog ba si yàgg mu ne dañuy def médiation rek, xam leen ne la mu bëggoon amul. Mais li mu bëgg, tant que mu ngi koy am, médiation du ko soxla. Dama leen di fàttali ne Macky Sall, muy kaawu Khalifa Sall, xalifa généraux yi, Sëñ Muntaxa, ñoom ñëpp ñëpp a ñaan mu lànk, ndax boobu noonu jekku na. Ñoom buñ jekkoo duñ bàyyi. Mbirum Karim Wade noonu mu lànk. Mbirum Ousmane Sonko, boo xoolee bi médiation bi ñëw ba fekk na moom Macky Sall mu nekk dans une posture boo xam ne pas du tout confortable. Toogee toogoon, maanaam fauteuil bi mu toogoon yankoon na bay waaj a daanu. Loolu moo taxoon mu soxla médiation bi. Après ci la koy initier, nit ñi dox ci pour mu am jàmm. Ba mu demee, gis ngeen ba mu waajaatee ba jekku, dafa ñaar ba mu attaqué la mu bëggoon def, def na ko. Mais quand même dafa sóorul woon volonté wu askanu Sénégal, moo tax mbiram yëpp mujj kapatu. Kon il faut ngeen xam homme politique ni ñuy fonctionner, que dañuy soxla ay genre Mame Matar Gueye yi pour def seen yi ñuy tuddee seen médiation. Mame Matar Gueye nag, ni mu entré en la matière moo baaxul, ndax duñ ne bërëb nga minimiser terrain mythique jàmbur wala nga commencé mbir mi ci Mimi Touré. Mimi Touré, Ousmane Sonko amuñu problème, il faut que mu leer, ndax Ousmane Sonko du moroomu Mimi Touré. Loolu aussi il faut nit ñi xam ko. Médiation bi bu nekkee ñoom dañ ne dañ koy def ak li ñu ko bëgg a defee, c'est pour yëkkati Mimi Touré mu tolloog Ousmane Sonko, alors que Mimi Touré tolloowul ak Ousmane Sonko. Mimi Touré, yaakaar naa waxoon naa leen ko fii, yaakaar naa benn coordination Pastef bu benn département mu ëpp doole politiquement Mimi Touré. Kon ñoom li ñu bëgg mooy mbir mi nekk ci diggante Mimi Touré ak Sonko, te mbir mi nekkul ci diggante Mimi Touré ak Sonko. Mimi Touré amul Sonko lu muy wax ak moom, ak lu muy jëf ak moom, ak lu muy discuter ak moom, ndax du moromam ci politique, du moromam ci wàllu institution, te du moromam ci benn côté. Kon loolu moo lay won rek ay jeu Mame Matar Gueye. Voilà, dem na ci Mimi Touré déjà, ni mu décrire ambiance bi, fekk na fa ay centaines de maires. Mame Matar Gueye fi fekk na fa ay centaines de maires.
Naka la xamee ni ñii ay maire lañu, dañ leen a présenté, waaw wala déet, voilà, wala ñu xam la, waaw wala déet. Nee na fekk dafa ay centaine de maires, waaye malgré loolu Mimi Touré dalal na ko, voilà, 45 minutes ñu waxtaan, ainsi de suite. Xam nga, il faut ngeen xam, man Mame Matar Gueye, su may wax ñoom, nit ñi souvent dañuy jàpp ne man dama am benn, voilà, benn dent contre moom. Man xaw ma ko sax, ci à travers les médias laa ko xam. Waaye dama leen wax, dama leen bëgg a xamal ne leen mode operating am, maanaam ni muy doxalee, man dama koo xam ba jeexal ko. Voilà. Léegi nag xam na ne bu demee ci Ousmane Sonko tamit kenn du ko recevoir, ndax Ousmane Sonko booy dem def médiation ci moom, da koy defal médiation ak ku mu joteel. Jotewul ak dara Mimi Touré. Ma Ousmane Sonko, Mimi Touré lan lañu jote? Jotewuñu dara. Da ngeen gis Ousmane Sonko wax sànni wala wax tudd ko, wala Mimi Touré wax tudd ko? Non. Léegi lay médiation ci loolu? Mais quand même da ngeen di xam ne dañ koy utiliser ci chaîne bi la bokk pour maanaam yi nga xam ne dañ koy communiquer ci presse bi muy taw a jàll, ñu naan ay 300 maires, 400 maires, 500 maires, moom ci yooyu lay bokk. Bu ko defee mu ñëw, voilà, mel ni que, voilà, yëkkati Mimi Touré, ainsi de suite, ainsi de suite. Léegi bu demee ci Ousmane Sonko nag amul répondant, voilà, mu ne nag, voilà, dem nañu ci Mimi Touré, waaye Ousmane Sonko moo bëggul jàmm, ainsi de suite, ainsi de suite. Alors que Ousmane Sonko li muy wax moom président Diomaye ñoo koy wax, et que Mimi Touré ab pion buy pousse boppam la, wax ma sax bu ñuy pousse, ay ab pion buy pousse boppam la. Et que yaakaar naa mbir yi jeex na quoi, yaakaar naa mbir yi jeex na. Kon ay médiation Mame Matar Gueye yooyu na ko téye jamono bi, lépp lu ciy am diggante Ousmane Sonko la ak président Bassirou Diomaye Faye. Te loolu El Malick li mu ci wax ci week-end bi doy na sëkk. On attend de voir la suite. Voilà, on attend de voir la suite pour mën a am beneen taxawaay. Mais mbokk yi, li leen bëgg wax mooy moom premier ministre Ousmane Sonko mu ngi reprendre ay activité, mu ngi dox li mu war a dox. Réew mi, malgré difficulté économique yëpp, ñu ngi dox li ñu war a dox. Xëy na lu ci bari dinaa ci ñëw ci sotti Yérim bi ci wàllu économie bi yëpp ci laay ñëw, ndax Yérim démb dama ko déglu bu baax a baax, jël note, voilà, xool bu baax a baax ak mën a wax, ndax Yérim il faut ngeen di ko xam. Yérim tontonteeg moom, ñu dugg ci sujet bi vif, nekkul ne ngay andi ay vaar, ndax yooyu moom soxlawu ko, ndax nit ñi xam nañ ne moom mun nay wax di weddi boppam. Loolu moom amu ci problème sax quoi, moom amu problème ci wax di weddi boppam, moom amu problème ci boobu noonu. Wante dafa am lu am solo loo xam ne il faut ñu expliquer leen ko ngeen mun ko xam tuuti. Mooy man li ma jàpp ba jàpp ko mooy moom Yérim, sortie bi mu def nii lu mu calculer la. Te man jàpp naa bi ma ko dégloo mu wax ci seeni programmation, Yérim jamono bi mu waroon wax dafa waroon fekk Ousmane Sonko dootul nekk premier ministre. Ndax buñ duggee ci biir dinaa leen expliquer lu tax ma wax lu mel noonu. Sortie bu ñu calculer la, bu mu calculer la, ñëwam ci biir réew mi, wax ji ak moment bi mu ko waroon waxee. Dafa am nag loo xam ne dafa déjoué wu ci seeni plan, ndax boo xoolee ci poste Madiambal bi, mi nga naan Ousmane Sonko am na bagage yoo xam ne jëlee woon na ko Petit Palais ba yóbbu ko këram. Xëy na mën na nekk dëgg, ndax loolu noonu, voilà, lu courant la, mën na nekk lu yomb la, mën na am ay bagage war ko déplacer yóbbu këram, wala mën na nekk lu bari, ndax xibaar yi day ñëw fépp. Am na ñoo xam naan bindoon na lettre démission ba pare, nangam ak nangam. Mais ce qui est sûr et certain que ñoom jamono bii seen communication dafa waroon fekk Ousmane Sonko ñibbi cité Kër Gorgui, dootu nekk premier ministre. Léegi nag ñoom bu ñu ñëwee dañuy tracer la voie à suivre, te loolu dina ñëw ci biir waxtaan bi, di ngeen ko gis. Kon dama jàpp ne Yérim jamono bi muy wax, li ñu calculé woon mooy dafa waroon fekk Ousmane Sonko du nekk premier ministre. Comme ça nag ci lay ñëw nag, voilà, wax ci affaire gouvernement d'union nationale, indiqué, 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 dinaa ci ñëw léegi. Beneen bi mooy dafay laaj sénégalais yi, mu ne dafa am lu mu waxoon que bu ñu falee Pastef dinañu lekk ñax. May laaj Sénégal, yéen ñi ñuy seetaan, est-ce que yéen a ngi lekk ñax? Léegi moom Yérim, ñun lekk guñu ñax, mu yóbbu ñu ci beneen étape, mooy ñax muñ lekk sax dootuñ ko gisati. En 2026 lii bu continuer, ñax muñ lekk sax dootuñ ko gisati. Dafay rejoindre li ma leen doon wax sànq, mooy que ne ñoom jàppoon nañu ne jamono bii nii Sonko ak Diomaye dina fekk ñu tàqali ko. Comme loolu nag amul, dafa mel ni nga tëye sa doom, loo ko teree mu lànk, loo ko teree mu lànk, nga ne ko waa demal nag, àddunaa ngi sa kanam. Wax ji noonu la xaw a nuru. Dafa mel dañuy wax Diomaye naan ko voilà, liñ la wax ni defoo ko, léegi nag voilà, demal, mbir yaa ngi noonu. Mbir yi dina gën a compliqué. Moo tax mën nañu yéen Sénégalais, waxuma la sax, mais ñax moo leen lekk, dootu lu ko gis. Mais ñun dañoo lekk wul ñax, Yérim. Ah, man de lekk gu ma ñax te gisaguma kuy lekk ñax. Xëy na yéen ñiy seetaan di ñu topp, soo leen gisee kuy lekk ñax ngeen wax ñu ko. Xëy na yéen boo leen gisee kuy lekk ñax ngeen wax ñu ko. Man de lekkuma ñax, gisuma kuy lekk ñax. Sama mbokk yi tamit gisuma ku ciy lekk ñax. Nee na nag 2026 ñax moom sax dootuñu ko gisati. Waaw, kon nañ xaar. Dalay wax na rek Yérim ay waxam ci boppam moo taxaw. Léegi nag damay ñëw ci fond problème bi. Le fond du problème mooy Yérim dafa ñëw mu wax ñu ci mbiru Diomaye bi muy soog a jël nguur. Balaa may ñëw ci aspect candidature yi, mu ne Diomaye bi muy soog a jël nguur, lépp a ngi fi woon en place. Dafa waroon ñëw rek dem Amérique rek, lu mu laaj Trump, Trump, wala lu mu laaj Biden, Biden jox ko ko. Su fa jógee mu dem France, lu mu laaj Macron, Macron jox ko. Yérim noonu la décrire mbir mi, ndax boobu mi ngi soog a génnee premier baril de pétrole am et que Sénégal, voilà, espoir la, nangam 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 nangam. Waaye dafa am loo xam ne Yérim il faut mu xam ne ñi muy waxal ëpp leen xel. Diomaye, même bu fekkee ne dafa njëkk a téye baril de pétrole, mais contrat yooyu ficelé nañ ko ba pare, te Sénégal amu ci dara. Sénégal amu ci dara. C'est-à-dire que on parle de 70 milliards xawma. Loolu lan la mën a def ci nguur gi ci pétrole boo xam ne ñu ngi koy jëlee fii? Ndax lenn moo ko waral mooy moom Macky Sall, contrat yi ni mu ko signé baaxul. Sénégal amu ci dara. Léegi nag yow ñu présenté la benn baril de pétrole rek, baril boo xam ne yow déjà li ñu waxoon ne ñu fi ñu estimé woon production bi romb nañu ko ba fi mu toll nii, ñu ngi naan dañuy négocier, comme li ñu doon produire romb nañ ko, il faut ñu xoolaat mbir yi. Mais loolu Macky Sall daf ko signé sur des dizaines et des dizaines d'années. Mooy pétrole boobu daanaka Sénégal du ci am dara. Léegi yow Diomaye naka lay téye arme pétrole boo xam ne dëkk yooyu mu tudd, muy Amérique ak muy nangam muy nangam, dañuy dem wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoom moom pétrole bi, ndax pétrole bi ci suufu Sénégal la nekk, mais Sénégal moomu ko. Gars yi jël, tubaab bi jël nañ ko, ña ngi koy exploité. Daanaka am na ci loo xam ne sax ñun biñ ko bëggee dugal ci gaz yu mel yu ne mel def ko pour ñun ñu mun ci am njëriñ. Gouvernement bi mu ñëwee dañ ko négocier pour mun a def ñun suñuy centrale à gaz pour mën di am utiliser ci gaz boobu noonu wala ci pétrole boobu noonu. Ndax moom Macky Sall li mu ko defalee woon mooy lépp dafay génn dem. Tubaab bi bu ñu ñëwee, ñi yor pétrole bi la ñuy waxal. Diomaye bu tey bu ñu ko waxoon tey, Diomaye dafa mën a négocier dara ci pétrole Sénégal. Loolu Macky Sall moo ko waroon def. Loolu Macky Sall moo ko waroon def. Léegi tey Yérim il vient nous dire voilà, pétrole boobu bi baril bi génnee, Diomaye yor ko, moon nañ ci am lu nekk. Pétrole bu ñu jaay ba pare, lan lañ ci mën a amati? Loolu photo image rek la pour l'histoire wala pour wax na nit ñi baril baa ngi nii, premier baril baa ngi nii, mais lan lañ ci am? Rien du tout. Ñi exploité ñooy exploité. Ñun daanaka ñoom bu ñu yóbboo ba jaay, ñun ci la ñuy jox suñu pourcentage. Loolu ban pression lañ ci mën a def? Et puis Yérim day wax mel ni àdduna bi daal, Sénégal daal moom mooy voilà, ñoom moom réew àdduna bi et que lu ñu neex mën nañ def. C'est-à-dire yow mun nga ñëw ñu lay soog a fal, nga ne na ci Trump, Trump yëkkati ay milliards jox la, nga dem ci Macron, Macron alors que yow pays jëm kii Biden ak Macron, alors que yow ñooñu ngay dem ñoo la ëpp pétrole problème fuuf. France ngi nii ngeen di dégg ñuy wax naan seen bor bi ñu naan dafa jéggi dayoo. Léegi ñoom France naka la ñuy génnee xaalis di la ko jox, wala boog ñuy utiliser ay moyens yoo xam ne comme ñu doon def, di jël ay xaalis di ko def ci ay jémbe, wala jël benn Bourgi mu dem ci Macron, muy ñuy wut xaalis bu ñu àndee di la ko tegal ci ay avion muy ñëw. Non, àdduna fi mu toll loolu dafa, c'est que Yérim vraiment day wax, mais da koy dem ba si rek tu te dis que ne mais kii est-ce que sax am na xam-xam, est-ce que sax am na, est-ce que sax nangam, parce que jubadi gi nekk ci moom. Man nag damay xaar voilà nit ñi di ko xool comme ni ñuy xoolee Madiambal. Xëy na moom ay mbiram dafa génn gul, wala xëy na duggul ci mbirum marché ay Madiambal comme ni ñu ci duggee, ainsi de suite. Voilà, ndax moom day ñëw dóor récupérer dem yoonam, ainsi de suite.
Xëy na dugg fi ci mbirum marché yu ni mel yu ni mel, mais moom Madiambal ci côté mentalité daanaka c'est la même chose. Dañuy wax loo xam ne du dëgg, di sos di teg. Yaa ngi dégg, boobu mooy benn point bi, mooy mbiru pétrole bi nga xam ne andi na ko wax ko. Beneen bi mooy li tax Sénégal di leb te Côte d'Ivoire moom la ñuy lebal. Mu andi mu ne ñu ne Côte d'Ivoire ñoo doon xëccoo, waaye léegi lu ci ëpp kon ay banque ivoirienne ñoo ñuy lebal. Andiwul dara lu bees, c'est un choix boo xam ne état Sénégal moo ko defal boppam, ndax Sénégal souveraineté bii ñuy woote, pour nga am ko dafa jafe, pour nga am ko dafa jafe. Xam nga lu tax mu jafe? Tubaab yi bëgguñu Afrique ñu àgg ci benn niveau de développement bi, ndax tubaab yi lépp lu leen di dundal à 80% fii Afrique lay jóge, muy matière première, muy yeneen ak yeneen ak yeneen, bari na. Kon bëgguñu Afrique yeewu ba mën a utiliser loolu, ndax loolu moom da leen dugal ñoom Occident ci ndóol. Léegi ay mbiru FMI ak Banque mondiale ak yi ngeen gis ni nii, lu ci ëpp ay moyens de pression la pour di téye nit ñi ci niveau, téye peuple africain bi ci niveau de vie bi ñuy nekk. Moo tax boo xoolee seeni note, seeni financement, seeni don, seeni yëpp, ñoom ñoo koy contrôler pour di la mettre la pression. Léegi loolu daf li tax nguuru Sénégal def choix di leb ci sous-région bi la andi expliquer, ndax ñoom seen institution financière yooyu, pour ñu jox la xaalis, dafa am ay conditions yu ñu lay tegal. Conditions yooyu boo ko accepté wu, di nga jox 100 francs. Sénégal xam ko. Sénégal bi mu ko xamee, nu mu def mooy ne léegi dootul leb ci institution yooyu noonu, ndax institution yi deux mooy pression bi ñu lay teg déjà, soit dina financer, jox la xaalis, dugalal la ci lobby LGBT, wala ñu dugalal la ci ay programme yoo xam ne méngowul ak sa diine, méngowul ak sa culture. Ba pare dañ lay lebal en dollar, te comme dollar bi dafa instable, ñoom bu ñu la lebalee en dollar, ñoom mën nañ toog ba mu neex leen rek ñu yëkkati seen dollar. Bu ñu ko yëkkatee, yow sa bor ba day yéeg, ndax dañ la koy lebal ci taux boo xam bi day fekk dollar wàññeeku, ñu lebal la, nga dem tuuti ñu yëkkati dollar bi. Bu ñu la lebaloon par exemple 1 milliard, finalement bor bi dafay nekk 1 milliard 200 wala 1 milliard 300, te intérêt yi ñëwagul. Choix boobu tax état bu Sénégal bii sous le régime de Diomaye Faye ñu décidé day bu ñuy leb dañuy leb en CFA. Mais booy leb en CFA kay, yaa xayti da ngay dem nga leb ci banque yi nga xam ne wala institution yi nga xam ne dañuy rouler ak CFA. Léegi nag Côte d'Ivoire capitale économique la fii Côte d'Ivoire, Afrique de l'Ouest bi ñu nekk nii, ñu yor CFA, Côte d'Ivoire kenn ëpp ko ci économie. Booy leb da ngay dem nga da ngay yow déjà nekkul da ngay dem ci banque bi nga leb, da ngay def appel, defee appel, ku la bëgg lebal mu lebal la. Banque yi ñoo disponible pour lebal Sénégal, ndax loolu noonu ñoom ñi ngi wax déjà ay notes CC CCC 1 xaw ma CCC xaw ma lan, c'est-à-dire que di ñu dugal ci ay notes yoo xam ne tubaab bi ñoo ko tënk. Ñun yàgg nañoo nekk B plus wala B nangam, mais ñun fii dañ ko mus a sentir suñu biir réew, wane ne ñun ñu ngi B nangam wala B nangam. Notes yooyu daf ñu mus a intéressé sax en fait, ndaxte ñoom voilà ne état yi nañ ñuy def li leen neex, voilà, ñuy jël di la tegal ay notation yoo xam ne voilà, institution yi dañuy ñëw di la jox xaalis, alors que en retour derrière y a des lobbies, y a loo xam ne lu Sénégalais yi duñ ko yëg, askan bi duñ ko yëg, régime bi di ko def, ainsi de suite, ainsi de suite. Ngeen foog ne Macky Sall li mu def nii mun na ko def te FMI du xam nu mu demee. Léegi tey FMI comme xaawi nañu seen sutura, ndax mooy li ma leen wax nii, c'est-à-dire que yow ñoom booy dox ni nga ni ñu bëggee nga dox, ñoom mën nañ lay bàyyi nga def lu leen neex, mën nañ lay bàyyi ngay rey say askan, mën nañ lay bàyyi ngay sàcc di jël xaalis bi di ko yóbbu ci ay bitim réew di ko kaaw, mën nañ lay bàyyi ngay sàcc di jënd ay appartement Dubaï, di ko jënd feneen ak feneen. Yooyu yëpp mën nañ lay bàyyi nga di ko def bu fekkee ne yow yaa ngi tegu ci doctrine bi ñu la wax. Waaye bu fekkee ne teguwoo ci doctrine bi ñu la wax, dañ lay mettre la pression, mooy note yi ngay gis ñu koy dégrader. Finalement dinañ dem ba yow bitim réew dañ naan réew male moom daara amu fa. Dafa am benn affaire bu ma leen di nettali, muy loo xam ne diggante Sidy Lamine ak Macky Sall, bi ko Macky Sall recevoir, ñoom ñaar ñu waxtaan, ñu génn, voilà, Macky Sall expliquer ko naan ko Ay problème mu sécurité, tubaab bi nee nañu nangam Sénégal, frontières yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Sidi na ko tubaab yi loolu lañ lay wax pour di la tiital yow. Mais yow boo tiitee, ñoom ñu ñëw ne la ñoom mën nañ la sécuriser. Léegi sécurité boobu ñu lay tegal en place dafay am ay coûts, su ay coûts nan la. Waaw, ñun bu ñu fi nekkul, armée bi bu fi nekkul suba, waa Mali mën nañ, terroristes yi mën nañ fi dugg si, armée française bu ñu fi nekkul suba, Guinée nangam. Yooyu lañ lay gëmloo ba finalement da ngay naan yow man daal naa nekk seen wet. Bu ko defee mu nekk une autre forme de colonisation boo xam ne qui ne dit pas son nom. Yow ñu ne am nga indépendance, am nga liberté, mais ñoom ñoo fiy nekk téye la, yor sa lépp. Information yi ngay jot sax ñoom ñoo la koy jox. Mooy li ma leen wax léegi ci Madiambal, c'est-à-dire que information yi sax foofu lañ koy jëlee. Loolu lañ lay expliquer, loolu lañ lay gëmloo. Mais mbokk yi, ñun ñii tey ñu ngi dund, c'est vrai, yaa dëkk bi métti na, kenn du ko werante, ndax bor yu ni mel boo ko fekkee ci dëkk war ko fay dina métti. Mais dama leen di laaj, yéen Sénégalais yiy dund Sénégal, ñu naan ay B moins laak, B plus laak, ay CC1 laak, ñun est-ce que sentir nañ ko ci suñuy dund? Est-ce que ñun sentir nañ ko ci dund? Léegi nag foofu lañ lay bëgg a dugal. Moo tax ma leen di expliquer ne Sénégal, autorité ñoo def choix ne léegi dootuñu lever fonds lu dul ci marché régional bi et en devise CFA, ndax CFA mu amul yéeg a wàcc, pour bor bi bañ di yéeg wala di wàcc. Loolu mooy li am. Xëy na tey bu ñu demoon wuti financement ci institution internationale yi, dinañ ñu bloqué nag ñu. Ndax lan? Dañuy wax ne FMI amagu leen programme. Ndax lan? Ndax lan? Yooyu nag ay façade la. Liy nekk ci suuf mooy li nga jëlee fi militaire français yi yóbbu leen, li nga bloqué ay mbir France ba nga xam ne da ngay wax ne ñëw leen ñu def nangam a nangam, li ngay dem di wuti yeneen link, yeneen partenaire ci Asie wala Émirat yooyu du neex tubaab bi. Te boo xoolee ay FMI ak yooyu noonu, ñoom yooyu la ñuy tënk. Ba dem fit arab ci naar yi, ñoom dañoo xool ay FMI ak ay Banque mondiale ak ainsi de suite. Loolu mooy mbir mi. Sénégal dafa nekk ci transition boo xam ne il faut nit ñi xam ko. Léegi nag genre Yérim googu noonu, des fois mën nañu ñëw, dañ leen di yónni, bu ñëwee ñu jéem a wax tiital nit ñi, voilà. Mais quand même fii Sénégal jamono bii nii fi ñu jëm ragaluñu ko. Ñoom nag jàpp nañu ne lépp Occident lu mu ñàkk, wala keneen ak keneen lu mu ñàkk, wala keneen ak keneen, wala ñoom ñi nga xam ne muy Yérim ak ay morom lu ñu ñàkk, Ousmane Sonko moo leen ko xañ. Moo tax ñoom amuñu problème ak Diomaye. Bu ñu demee ne ba ci kanam ba gis ne mënuñu tàqalee Sonko ak Diomaye, boobaa nag ñoom ñaar ñëpp la ñuy boole di tirer. Voilà, te dinaa ci ñëw ci yeneen points yi nga xam ne jël nañ ko. Dina gudd, mais pour man c'est important ñu expliquer nit ñi un peu yenn motivation yi nga xam ne moom mooy andi genre Yérim gi ñu ñëw au devant de la scène. Bu jógee ci marché région marginaux yi, dañuy ñëw ci Yérim li mu wax muy forme émission bi. Daanaka ma dama koy xool, mais daf may nuru dictée préparé, ndax c'est clair, maanaam ñëw nañu, ñëw na def plateau ne waxal nañ Diomaye, boo xool ko sax ki mu war a def premier ministre. C'est-à-dire que da ngay xool dafa reetaan lu quoi, c'est-à-dire yaa ngi wax ba waxal Diomaye da ko yow kii nga war a def premier ministre, gouvernement d'union nationale. Voilà, ne Diomaye yow kii nga war a def premier ministre. C'est-à-dire que après nag bu ñu waxee loolu ba pare, waxuñ dara lu leer, mel na li ci des na dañ koy luxus quoi. C'est-à-dire que tey Sénégal mun nga ñëw, voilà, réew yi am soxlawuñu seen crédibilité quoi, nit ñi koy incarné ñooy am crédibilité. Léegi mun nga ñëw nga ne voilà, ñu ne Matar Diop, ñoom Matar Diop la ñu tudd, ok, ñu ne Matar Diop, Matar Diop moom mun na ñëw fu ko neex ci àdduna mu dem daal jël xaalis andi, jël xaalis andi, jël xaalis, jël xaalis andi. Mais loolu buñ koy wax dañuy xam ne loolu bu dul nekk sax. C'est-à-dire que Matar Diop moom tey bu ñëwoon tey, fan la jëlee xaalis bi? Bitim réew dañ ko koy may. War na mën a nekk sax benn instant, parce que boo xoolee tubaab yi, bu Ousmane Sonko bu ko Diomaye dindee rek, xëy na ñoom mun nañoo ñëw andi xaalis. Waaye loolu maanaam dafa mel ni un agriculteur bu nawet jot mu dem jënd semence am, wut engrais, bay. Boobaa ñoom dañuy ji quoi, dañuy ji. Après lan la ñuy góob? Loolu mooy la grande question. Ndax net nation yi li ñuy wax naan amuñu ay xarit, ay intérêt la ñu am.
Après yow, lan nga leen di jox? Da ngay dagg réew mi jox leen ko, wala da ngay ainsi de suite, ainsi de suite. C'est-à-dire que mënoon nañ ñëw tey injecter beaucoup d'argent, tuddee ko programme FMI, wala ñu tuddee ko programme Banque mondiale, wala tuddee ko ku nekk. Te bu ñu dindi woon Ousmane Sonko, c'est que yooyu mën na am ñu andi programme bu nekk, tuddee ku nekk, bu nekk xaalis bu bari bu ñuy dugal Sénégal. Waaye en retour, ñoom lan la ñuy gagné? Loolu il faut nit ñi xam ko. En retour, li ñuy gagné nag, kenn du la ko wax. Li ñuy gagné après, kenn du la ko wax. Mais daanaka di nga tong-tong réew mi, jox leen ko sur 50 ans, ba ñoom lépp lu ñu investir dinañ ko récupérer, ndax tubaab yi du ñu def dara ci neen. Léegi nag ñu andil ñu, voilà, Matar Diop. Voilà, c'est vraiment, c'était dafa flagrant woon en fait, c'était trop flagrant, c'était trop flagrant, voilà. Mais bon, heureusement ñun Sénégalais yi, ñun amuñu complexe que nga tudd Matar Diop, que nga tudd Amadou Ba, wala nga tudd neneen. Ñun xam lan la ñuy xool? Nit koo xam ne soxlawuñu ko yor baguette magique, dañuy soxla koo xam ne da ngay ñëw nga teg dëgg réew mi ci dëgg, teg ko ci ngor, teg ko ci xam-xam, teg ko ci bëgg réew mi, nga tabax loo xam ne ñun xam nañ ne dina yéex a jël forme, mais heure bu jëlee forme dinañu am suñu liberté wu def lu ñu bëgg, te boobaa kenn dootuñu conditionné. Ndax Occident, xaalis bi ñu lay jox dañ lay conditionné. Ñoom ñoo lay wax fi ñu koy dugal, ñoo lay wax ni ñu koy defee ak leneen ak neneen. Kon dama gëm ne réew mi Sénégal jamono bii, ak kuñ ko mën a andil, Ousmane Sonko la soxla, ndax dañoo commencé tabax dara. Ñoom Yérim, li ñu war a comprendre mooy ñun bëggatuñoo dox comme ni ñu régime yële daan doxalee, ni Macky Sall ni ñu yoree woon, Abdoulaye Wade yoruñu yoree ñu ko. Ñun bëggatuñoo doxee noonu, dañu bëgg a doxee neneen, ak luñ ci mën a fekk nag ñu gar ko. Xam nga, dama leen di wax Iran. Iran bi mu defee révolution bi ba am embargo, Iran toog nañu ay at yoo xam ne maanaam importer produit sax ci beneen dëkk mënatul woon nekk. Après métti woon na jamono boobu, mais tey jii xoolal Sénégal, loolu la soxla fi mu toll nii, maanaam am capacité wu di dundal suñu bopp. Dootuñ soxla daraay bitim réew, wala boog lu ñu fay uti ji dafay nekk échange boo xam ne gagnant gagnant lay doon. Gis ngeen jéego yi am, parce que souveraineté ci mi ngi commencé ci li ngay dundee. Tàmbali na, ñu ngi ciy dem, alhamdulilah. Xëy na fii ak 5 ans yi jeex dinañ ko atteindre ba xëy na nangam. Ndax boo xoolee léegi nii, muy ceeb, muy soble, pomme de terre, muy nangam yëpp, léegi ñu ngi baare ay importation, bëgg di utiliser li nga xam ne ñu ngi koy dundee fii. Ñun dynamique boobu la ñuy jëm. Bëgguñu koo xam ne da ngay ñëw di dem ci tubaab bi comme Macky Sall ni mu ko doon def, nga xam da ngay dem Club de Paris, nga lever 6 000 milliards, après nga ñëw ngay dox ñu naan non, lever nañu 6 000 milliards, alors que bor boo xam ne la da nga koy fay fekk 15 ans, 30 ans. Te loolu ñu yëkkati woon foofu noonu Club de Paris, ñu naan Amadou Ba dem na, am na 6 000 milliards, kële dem am na 7 000 milliards. Tey ji loolu nii moom la ñuy fay ba jamono bii nii. Kon ñooñu mayuñu ñu ko. Te ñu ne différence ñu ne Europe, xam nga mooy lan? Ñun CFA la ñuy yore, garantie bépp ñoom ñoo ko yore. Tey États-Unis bi Covid amee, dañoo dem ñu defaraat xaalis, maanaam ñoom ñoo moom seen dollar, ñoo ko moom seen bopp, dañoo dem seen i usine imprimer xaalis injecté. Europe noonu, dem imprimer xaalis waat injecté. Waaye ñun bi ñu bëggee, bi Covid ñëwee, dañoo dem ci ñoom, ñu ne ñu léegi daal dinañ leen du ñuy imprimer de, dañu naan léegi non, da ngeen di teggi subvention fii, teggi subvention fële, teggi lii fii, teggi lii fële, xaalis boobu ngeen mën a dajalee, ngeen mën a dem. Te ñuy ñëwee woon modifier budget bi, jox Macky Sall 1000 milliards. Après gis ngeen fi mu mujj, parce que amuñu pouvoir dem imprimer xaalis pour ñëwaat injecter pour rehausser un peu suñu économie. Xam nga, le débat feneen la nekk. Ñun nii ñu Diomaye ak Sonko di yore, ah man bokk ak xëy na Sénégalais yu bari dañoo bëgg am souveraineté, te souveraineté àndul ak nga dem wuti benn Matar Diop mu ñëw, mu dem bitim réew, ñu ne voilà, Sonko jóge na fi, léegi nañ leen perfuser, ñuy jël xaalis di ñu jox, après di suñu pétrole bi ñu koy continuer di jël, di continuer jël suñu gaz bi, di continuer di jël suñu suuf si, di continuer di jël suñu géej gi. Voilà, bu yàggee sax ñu jël ngelaw li ñuy nooy, finalement ñun ñëpp on est condamné. Loolu mooy dëgg, mbokk yi, loolu mooy dëgg. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Tey voilà, émission bi daanaka spécial loolu la, mais c'est important pour ñu ñëw ci comme ni ñu ko waxee benn par benn. Bi ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xam ne voilà, wax na ko muy gouvernement d'union nationale bi. Ñëw nañ ci, voilà, ca fin bi sax jëm na ko rectifier, ne bu waxee union nationale mooy jël ay cadres yi fu ñu nekk ci àdduna bi, waxul politique kese. Mais boo xoolee dans ci logique am bi muy njëkk a wax, politique kese la woon, maanaam nañ ñëw ñu séddoo. Gouvernement d'union nationale, foo leen ko déggee rek, mbokk yi, mooy ñëw nañ ñu séddoo. Bu ko defee Yéen ñi nekkoon ci beneen côté bi di kaas, dootu leen kaasati, ndax yéen ci biir nguur gi. Ñu ne dañuy xàccandoo di dóorandoo. Loolu nag, gouvernement d'union nationale, foo ko dégg rek mooy dañuy sëlëm askan bi, dañ leen di nelawal. Voilà, yéen ñi doon kaas, kaay leen dugg. Mu ne yéen presse bi, xam nga wax na ko sax ba ci journaliste yi, dafa am na leen war a taxawee. Yéen tamit kaay leen ngeen di jël seen wàll. Bu defee réew mi moom léppay naan tekk, kenn dootul coow. Voilà, mu mel ni réew maa ngi ci jàmm, alors que boo demee ci nit ñi, nit ñi nekkuñ ci jàmm. Loolu mooy gouvernement d'union nationale. Sénégal, régime bii nekk fi muy régime mu Bassirou Diomaye Faye, nekkul waa Pastef rek ñooy gouverner. Loolu waa Pastef sax dañ koy kaas, dañuy kaas ne am nañu ay cadre mais kenn nommé wu leen, ndax bi ñu ñëwee dañoo nommé ñoo xam ne mosuñ def politique. Mais boo ñëwee nga dem jëli Al Amine Lo, loolu nekkul dem seet Sénégalais yi xarañ nga andi leen. Nga dem jëli Mabouba Diagne, loolu nekkul jëm jëli Sénégalais yi xarañ nga andi leen, ak keneen ak keneen ak keneen, mën nañ ko lim. Boubacar Camara bi, Déthié, keneen ak keneen, ay Sénégalais yu xarañ lañ nekk fi te bokkuñu woon Pastef. Loolu c'est clair et net. Am na ñeneen ak ñeneen. Tey kii ñu nommé affaire étrangère dafa def politique, diplomate la. Kon Yérim li muy demandé Diomaye, ñu ngi koy def. Ñoom ñu ngi ci, da leen cee fekk si, da leen cee fekk si, dañ ko cee fekk si boobu, dañ cee fekk régime bi. Loolu mooy li am. Waaye non, tey il faut ñu jëm la wan naan la par ci par là. Voilà, ñu ñëw mbokk yi ci li nga xam ne moom ci biir émission boobu ba tey, mooy boo xoolee proposition yi ñuy def yëpp, proposé Diomaye di Diomaye, gouvernement d'union nationale boo wutal ko premier ministre, boo yooyu yëpp. Te boo xoolee moom Yérim, daanaka tey li muy xelal Diomaye, bu sañoon moom, bu pexe bi yomboon rek, Amadou Ba mooy nekk président de la République. Ndax boo xoolee dem ci émission bi yi passé, nga gis ay mbiru Diomaye mosu koo intéressé. Daanaka dafa jàppoon Diomaye moom ab xusma ñàpp la buy dem rek. Ndax ñoom bu seen pexe yemboon, Amadou Ba mooy ñëw jël nguur gi. Léegi comme Amadou Ba jëlul nguur gi, léegi nag ñoom xëj na ñu war a imposer Diomaye rythme bi Amadou Ba waroon doxee, ndax li ñuy proposer Diomaye, Amadou Ba bu ñëwoon noonu lay doxee. Léegi nag léegi Diomaye va faire du Amadou Ba wala du Macky sans ñoom. Bu ko defee boobaa, loolu mooy système. Mbokk yi, boo leen dégg ñuy théoriser système, système du nit. Maa ngi koy fàttali Baye Assane ci émission Diomaye bi passé, naa ko da ngay jaawale système ak nit. Système du nit, système ay pratique la. Diomaye, ñoom li ñuy proposé, bu nekkee Diomaye loolu la naroon adopté pour def ko, boobaa Diomaye moom dafay nekk système. Même bu jógee ci anti système, dafa ñëw dugg nekk système, ndax loolu mooy système. C'est-à-dire que Amadou Ba bu ñëwoon tey, loolu la ko tubaab bi di imposer, noonu lay yoree réew mi, noonu lay yoree réew mi. Da ngay ñëw, voilà, nga ne tout est vert, amul dara, réew mi amul benn problème, ñu lay injecté xaalis, ngay gën di leen jox patrimoine réew mi, ngay dem sa notation yi di yéeg, ñaan Sénégal dëkk bu stable, Sénégal dëkk nangam. Boo demee fii ci àll bi, fekk nit ñi di sonn sonn goo xam ne ñoom mënuñ yëguñu que notation yi mu ngi yéeg wala mu ngi wàcc. Yow nga foog notation yi war naa mën a yéeg di wàcc ci benn déclaration premier ministre? Premier ministre ne Sénégal daanaka dañu ko fekk ci réew mu nekk en faillite, ñu xëy notation yëpp wàcc. Ñoom noonu la ñu noté. Duñ ñëw laaj nit ñi ba xam réalité bi lan la. Voilà, kon daanaka li Amadou Ba bëggoon doxee, ils veulent faire du Amadou Ba sans Amadou Ba, mais faire du Amadou Ba sans Diomaye, maanaam imposer le système à Diomaye ba Diomaye séparé au premier ministre am, jël système boobu la di ko doxee, ñu lay jox xaalis, di la perfuser sa askan, ngay nax sa askan. Ñu def gouvernement d'union nationale, ñëpp ñëw dugg. Buñ taalee télé yi, tijji rajo yi, ñu naan waa réew mi de mi ngi dox, def nañu fii lii, def nañu fii lii, FMI nee na nangam, Moody's nee na nangam, notation Sénégal yaa ngi yéeg nangam nangam. Mu mel ni ay Chinois ñuy làkk ci Sénégalais. Boo génnee ci terrain bi, gis la réalité bi Sénégalais yi di dund. Loolu la ñu bëgg a bëggoon wan, mais loolu du jàll. Et que je pense que ne Diomaye l'a compris, je pense que ne Diomaye l'a compris. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Wax ji tey, voilà, kii na, mais bon, pour ñun c'est important. Comme ni ñu koy waxee, yéen ñi nekk di seetaan, ñu ngi leen di ñaan ngeen di aimer, ngeen di partager, ngeen dooleel live bi pour message yi mën a àgg ci ñëpp, ci ñëpp, ci ñëpp. Kon waxtaan bi mu ngi gën di dem. Dañuy ñëw, jëloon nañ point yu bari, dañ koy àggale. Waxtu bi nag mi ngi dem, xëy na xaajal nañu suñu émission ba war a dem ci, voilà, li ci des barewul, mais quand même dañuy ñëw rapidement rek. Ñu ñëw nag ci aspect politique bi.
Ndax boo xoolee Yérim, émission bi daanaka mënoon def 30 minutes jeex. Yérim bi mu ñëwee ak voilà ak tiitaangeem, voilà, ñëw di wax, daanaka tu sens que ne voilà, on voit quelqu'un koo xam ne bu nekk en difficulté wala en colère. Damay jàpp nag Yérim loolu muy décrire noonu mooy biir këram. Maanaam Yérim moom këram moom xam naa ne buñ matul léegi ñu commencé lekk ñax ñoom, wala commencé nañ lekk ñax nag, xëy na ci dootuñ gis ñax muñ lekk fa lañ nekk. Voilà, ndax ñëw na, voilà, wax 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 wax, nee na bëggul wax politique, dafa bëgg a wax ci réew mi nangam nangam. Mais yaa xayti Cheikh Yérim, Cheikh Yérim, réew mi li nga fiy lekk, lekk nga ko ba pare. Nit nag benn instant da ngay xam ne suur nga nag, nga dem seeti leneen. Réew mi mënatoo fay lekkaat dara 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 dara. Xanaa nga xaar Sénégalais yi décider andi fi keneen, kooku ñëw épouser yow li nga gëm, mu teg la ci wetam ngay lekk di dem sa yoon. Voilà, mais réew mi moom mënatoo fay lekk dara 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 ak régime bi, c'est-à-dire que voilà. Léegi nag bu ñëwee te encore mbokk yi di continuer ci Cheikh Yérim, da ngay jàpp ne seen pexe yëpp jeex na. Da ngay jàpp ne seen pexe yëpp jeex na, daanaka loolu la ko nuru quoi. Ndax dem na ba voilà, biñ ko nee Diomaye nee na du dàq Sonko, Sonko nee na du démissionné, mu ne ah kon nag fi mu toll nii moom yéen a góog xëy na moom xiif ak leen di yoot, ñax boo leen lekk sax dootu leen ko gisati. Non, Sénégal dafa neex quoi, je te jure, Sénégal ñoo moo neex. Léegi nag ñu ñëw ci mbiru Diomaye président, appareil bi. Man le problème que j'ai mooy pourquoi ñoom ñu bëggal Diomaye appareil alors que Diomaye am na appareil ba pare. Mel ni que ñoom boo leen di déglu dafa mel ni tey la ñuy soog a nangu ne Diomaye du candidat Sonko. Te lañ ko bëgg a wax, te lañ ko bëgg a nangu ñoom, mais démb nanguwuñ ko woon. Démb ñoom il se disait que Pastef un kenn du nekk candidat, secondo même bu Sonko choisir Diomaye Pastef tas. Léegi tey nag ñu ne Sonko du Diomaye du choix am. Dem nañ sax ba àgg ne caution bi kan moo ko fay, du ko tudd mukk, du wax ne mukk ne kii moo fay caution bi. Loolu dañuy bëgg a semer doute ci bopp nit ñi. Mais mbokk yi, boo leen fàttalikoo li ñuy wax ni yàggul, matul sax 2 at, wala bu amee 2 at ci lay toll. Soo leen fàttalikoo tuuti rek yéen ñëpp, lu ñu dund la, lu ñu fekkee la, te lu ñu gis la, muy parrainage yu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Diomaye moom moo yoroon numéro 111. Dama bëgg ngeen dem ngeen wax ma ban patriote moo la mën a wax ne Cheikh Tidiane Dièye numéro bii la yoroon. Cheikh Tidiane Dièye bi ko Pastef bi jox parrainage, dañ ko ko jox pour jàllale candidature am. C'est vrai, ñun ñëpp xam nañ ne Pastef moo ko jox parrainage, mais Pastef bu ban Pastef la? Mooy Pastef bi nga xam ne moo nekk ci kaw, nga xam ne bu ñu récolté parrainage mënuñu jël ñu ne lii dañ koy jox Cheikh Tidiane, duñ ko ko jox ci turu Pastef, ndax beneen structure moo ko porté woon. Mais boobu ay stratégie premier ministre la Ousmane Sonko pour mën a am candidat, ndax xamoon na ne élection bi moom bu ci amee candidat daf koy gagné. Ñu jël 111, ñu ne 111 mooy Pastef. Boo xoolee ñëpp ñu doon campagne ci patriote yi pour parrainage 111, te 111 moo nekkoon Diomaye Faye. Léegi xam ngeen ñoom fi ñu bëgg a dugal doute bi mooy pourquoi Diomaye dem parrainage ñu recalé ko. Diomaye li tax mu dem parrainage ñu recalé ko, bi ñu demee jëli fiche ñi jël dañoo bari. Conseil constitutionnel comme ñu jël dañoo bari, te dafa am benn jurisprudence bu ñu bëgg a régler, mooy élection présidentielle yële passé nga xam ne Mimi Touré bi mu ñëwee andi candidature Macky Sall, dafa ñëw fekk Malick Gakou rang, ñoom Idriss Seck rang, ñu ne ko ñu ordre de dépôt, ñu ne ko non, kii mooy jiitu, kii du jiitu, ñu xuloo fa ba mu andi woon fa histoire. Conseil constitutionnel di bañ loolu répété wu, mu ne dañuy def tirage. Bi ñu defee tirage, Cheikh Tidiane Dièye nekkoon ci 20 premiers yi, Diomaye nekk 72e xaw ma 74, may fàtte chiffre bi, ngeen baal ma. Léegi nag loolu moo tax Diomaye bi mu ñëwee mu am doublon. Bi mu amee doublon, da ngeen fi ñu ne Macky Sall moo ko jox parrainage. Pastef def stratégie, mu xam ne comme fii pollué nañu mbir mi, pollué nañ ko, pollué nañ mbir mi, maanaam parrainage bi daanaka mën nga andi leneen mu amal ay doublon. Ndax loolu dafa dal sax Bougane. Xam nga Bougane mi ñëw parrainé, ñu ne ko dama wuti dolli, Bougane wuta wuta wut ba doyal ne day sédd pap kii Pap Djibril.
Bougane wut sédd Pape Djibril, Pape Djibril jàll, moom mi ko sédd mënul jàll. Pastef bañ pour yooyu dal leen. Pastef dem jëli parrainage diaspora bi nga xam ne pollué wuñ ko, ñëw ci la complété candidature Diomaye. Loolu mooy dëgg. Beneen bi, depuis la prison dañu gis benn, lañ ñu jox benn vidéo boo xam ne moom Ousmane Sonko def na ko laataa muy dem di expliquer choix bi mu def ci Diomaye. Waaw, ñoom tey ñu ñëw taxaw naan Ousmane Sonko choix moo nekkoon moom mu bokk, Karim bokk. Loolu choix Macky Sall la. Macky Sall moo bëggoon bu ñu demee ba mbiri capoté, pexem yëpp yàqu, mu bëgg Karim bokk, bëgg Sonko bokk. Sonko bokk bi sax daanaka c'était juste pour avoir benn crédibilité wala benn légitimité pour pousser élection yi. Mais Macky Sall li mu bëggoon mooy Karim bokk. Moom Sonko bokkoon bañ a bokk mu ko gënal, mais comme Karim génneewaale nañ ko, moom mu bëggoon Karim bokk. Léegi nag voilà, comme bëgg na Karim bokk, il faut Sonko bokk. Loolu bëgg-bëggu Macky Sall la, du bëgg-bëggu Sonko, ndax Sonko moom bëgg-bëggam wax na ko. Te li tax loolu capoté sax, bi nga ko proposé, dafa ne moom am na candidat ba pare. Loolu mooy li am. Voilà, léegi tey voilà, ñoo nañ ne Diomaye nangam nangam, Sonko mosul woon bëgg ba ne caution bi, ndax caution bu ko fay du ko mos a wax, ndax caution bu ko fay du ko mos a wax. Léegi pourquoi ñu war a wutal Diomaye appareil te Diomaye yor appareil ba pare? Ci texte Pastef yi dañ koy wax di ko waxati, boo demee ba nekk président de la République, amatoo droit def politique, da ngay geler ses activités. Boo demee nag ba mandat bi ñu war a renouveler, benn parti mun naa ñëw, parti bi nga jógoon muy Pastef mun na ñëw newaat yaay seen candidat. Kon Diomaye soxlawul appareil politique, ndax am na appareil politique ba pare. Muy benn. Benn bi, da ngay dem ba situation bi boo koy jàngat sax, da ngay naan formule bi ñu nekk moo gën, ndax tey jii nii Pastef, su fekkoon tey Ousmane Sonko moo nekk président de la République bu Sénégal, activité politique yi Pastef di mëne duñ ko mën. Maanaam Pastef dina manqué un fédérateur koo xam ne boo waxee ñëpp ne waaw, dina manqué. Moo tax Yàlla li gën rek lay def, ndax man dama gëm ne suñu maintenir tendance bii nii ba dem 2029, même bu Sonko di nekk président, boobaa Diomaye moom wala Birame Souleye wala El Malick dinañ am maturité pour mën a ñëw téye parti bi le temps Ousmane Sonko exercer mandat. Kon pourquoi ñu war a wutal Diomaye appareil? Ndax xam nga ñoom li ñuy jiñ Ousmane Sonko, loolu ci ñoom la nekk. Ñoom dañoo jàpp ne Ousmane Sonko dafa yor appareil bi pour di mettre la pression Diomaye, parce que ñun loolu lañ bëgg Ousmane Sonko doxee. Ndax moom boo xoolee ci lim la wax, nee na waaw, Ousmane Sonko bi Diomaye faloo daf ko waroon wax ne ko nag sëñ bi maa ngi nii nag, man affaire baa ngi nii, man waa dama 5 at a ngi nii nekkuma sama njaboot. Noonu la ko waxee, sama njaboot gisuñu ma, dama bëgg a dem. Léegi nag mu ne Ousmane Sonko dem jàngi, mu dem jàngi Harvard, dem jàngi feneen, nee na bu da koy may relation, voilà, bu ñëwaatee dina fekk mu xam def nangam, def nangam. C'est-à-dire que Yérim, c'est-à-dire que c'est malheureux, yow nga bëgg a imposer nit ñi, yow li nga bëggoon sa dund demee nga di ko imposer nit ñi. La vie, elle est faite de choix. Ni nga amee, ni ngay jàppee ne yow dem jàngi ci université yi mag yi moo lay génne ci mbir mi, noonu ngay gël gisee un Serigne Mboup moom mu ne soxlawul Harvard, soxlawul école française, li papam tabax taxawal te demul ci benn école, jóge ci daara, moom loolu doy na ko. Moom dëkk moom philosophie boobu doy na ko, ca lay dem te ba léegi gis nañ mu ngi koy exercer. Noonu ngay nangulee keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ku nekk tracer sa bopp voie. Pourquoi yow voie bi nga bëgg a tracer boo sa bopp rek moom nga jàpp ne moom nga war a tracer ñëpp? Yow li fi nekk ci président dafa dañ cee gis ñu dem Harvard jàng, mu ne waa da lay may relation, da lay may, day may. Léegi nag ok, yow nangu nga Ousmane Sonko, d'accord, 5 at mu dem jàngi, waaye yow Diomaye bi nga xam ne mooy président moo warul dem jàngi moom. Diomaye moom mën a toog fa yor réew mi. Yow Diomaye, Ousmane Sonko bokk li ñu jàng, bokk bureau yi ñuy liggéey, ñu ñëw taxaw, ok, Diomaye nekk président, yow nee nga non non, na nekk président, waaye yow moom dama keneen ki ne dem jàngi, na leen bàyyi réew mi noonu 5 ans. Gis nga Ousmane Sonko bu defoon loolu, wala Aziz bu ñëwaatee du fekk parti politique, du fekk parti politique, du fekk réew. Loolu bu ko defoon te boobaa responsabilité dina engagé wu ba faw. Ndax man li ma gëm dafa lay taxaw jàpp ko mooy dañoo woteel Diomaye ndax Ousmane Sonko moo ñu ne mooy moom. Bu waxul woon ne man maay Diomaye, Diomaye mii yaakaar naa ne fi Pape Djibril Fall toll fa lay toll. Waaye lim ñu wax ne man maay moom, moom mooy man, ba nit ñi votel ko, mu war ko fay bàyyi naan comme ni Yérim waxee naan day dem jàngee, day dem toog këram noppaloo, day def nangam ak nangam, yooyu amu fi de. Ousmane Sonko fi mu nekk fii la war a nekk. Mandat bi mandaam la, dafa am ku ko porté dong muy Diomaye, mais mandat bi mooy premier mandat Ousmane Sonko. Loolu moom mooy dëgg, ndax moom la ñu fal. Wax naa leen fii ci campagne bi, am na dëkk yoo xam ne Diomaye tegu fa tànkam, gisuñu ko.
Xamuñ lan mooy programme am, xamuñ ko sax, jéemuñ ko sax xam. Li leen intéressé woon mooy Ousmane Sonko nee na kii maay moom mooy man. Ba xoolee communication bi ci tënk yëpp, loolu la ñu waxoon: Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Jomaay bu nekkoon moom soxla na boppam, ko du wax ne mooy Sonko. Jomaay bu nekkoon moom soxla na boppam kese, day wax ne Jomaay Jomaay kese la. Bu xool ba xam dina am kenn ku ko votel. Daf ñu ne moom mooy Sonko, moo tax ñu mun koo votel. Kon mandat bi mandat Ousmane Sonko la. Kon Yérim ak ñi gëm yooyu noonu, nañu dem ñu toog ne ñoom nanguñu woon Pastef am candidat, Pastef am candidat. Waxoon nañ ne Pastef du gagné, Pastef gagné. Kon ñoom dañoo war a dem toog ñu seetaan, bu élection jotee ñu ñëwaat taxaw, ñu ne leen lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Dama sama benn cousin, maa ngi koy nuyu, Moussa Ndiaye, kulunaa bu mag la, maa ngi koy nuyu, di nuyu Lo. Lo moom vraiment vrai patriote la. Moom dañuy waxtaan ci politique, bokkuñu ay gis-gis ci wàllu politique. Barki dem ñuy waxtaan, mu bëgg a jël Jomaay, mel ni Jomaay daal moom mooy seen candidat la. Ma ne ko: waaye yow sëñ bi, yow tamit daa gën a, yow tamit nag Jomaay, yow Jomaay ñun suñ candidat la. Léegi pourquoi Jomaay falu, Jomaay war a nekk yéen seen candidat, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fal Jomaay, ñun Jomaay war a nekk ñun suñu opposant? Il faut ñu arrêter. Nañu dem ñu opposé wu. Ñun ñoo doon opposé wu ba ñëw jël nguur. Ñoom nañu dem ñu opposé wu. Bu ñu opposé wu ba élection jot, ñoom ñu ñëwaat, ñu laaj Sénégalais yi tranché waat, ku nekk am place booy taxawee. Waaye bu doo ñëw yow Jomaay opposé wu la ak Sonko ba jël nguur gi, war a gouverner, nga ñëw taxaw nga ne non non, Sonko moom la dem ne yow Jomaay yow yaay man, ñun ñooy yow ngeen. Mais écoutez, il faut arrêter, il faut arrêter. Mbokk yi, léegi ñu jeexal, dañuy dem rek ci volet boobu ba léegi. Mais mu ne Jomaay dafa am part biir Pastef. Xëj na maanaam Jomaay nelawul. Bu Pastef tey bu explosé woon, Jomaay dina jël lu mu moom. Jomaay moomul dara Pastef. Bokk na ci, bokk na ñu ko structuré, bokk na ci parti bi, def na ci, mais parti bi tabaxuñ ko autour de Jomaay, dañ ko tabax autour de Sonko. Xam nga wax naa leen keroog ne leen mbir mi projet la woon, un projet boo xam ne jàpp nañu ne ku nekk mën na ko jël jéggil ko. Mais mbir mi léegi dafa muté wu, nekkatul, maanaam nekkatul projet boo xam ne mën nañ ko dénk ku nekk. Léegi le projet c'est Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko léegi mooy projet bi. Projet boobu ngay dégg yëpp ñaan projet, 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 le projet est devenu Ousmane Sonko. Moom mooy mucc, projet bi mucc, ñu kale ko, projet bi taxaw. Loolu mooy li am fi, mooy réalité bi. Léegi tey Diomaye yor na décret effectivement. Ci biir Pastef am na ñoo xam ne décret boobu moom, voilà, ndax wax naa leen ñoom Serigne Mbacke Ndiaye ak bi ñoom Abdou Rahim Agne di ñëw ci Wade, ci lañ ànd ak ñoom ñëw. Abdou Rahim Agne génn, ñu ne ñoom duñ génn. Loolu genre min nit ñooñu am nañ biir Pastef. Tey bu Sonko génnoon, am na ñoo xam ne effectivement duñ génn, dañuy toog liggéey, ndax ñoom décret ba ma nga fa. Diomaye ñooñu lay yor. Mais li ñu xamul mooy ñooñu mënuñoo yóbbu ñaari nit seen wet, parce que même ñi ànd ak ñoom seen cabinet di liggéey, ñoom Sonko mooy l'idéal. Léegi nag mu ne parce que bu desoon Diomaye dina jël li mu am, bu ko defee mun na ko boole nag leneen nekk ci opposition bi. Su ma nee nekk ci opposition mooy 46 % yi ma leen doon wax keroog. APR bañuñu, APR bañuñu pour ñëw ànd ak Diomaye moom Macky Sall, ndax yaa ngi dégg ñu naan la voilà, Macky dafa bëgg Diomaye porte kon candidature am ci ONU, bu ko defee moom mu nekk daanaka ambassadeur am foofu, di ko doxal, di ko wutal ay, maanaam wan ko ni mu doon doxalee moom, ñu Diomaye kon ne doxalee noonu, parti ñëw tafu si. Dégg ngeen Moussa Bocar Thiam, dégg ngeen Moussa Bocar Thiam moom voilà, waroon naa ci ñëw lu bari, mais bon voilà, yërëm bi moo tax ma teg ko nalee. Dégg ngeen Moussa Bocar Thiam li mu ci wax, yaa ngi dégg. PDS pare nañu pour ñëw ànd ak Diomaye. Léegi nag loolu yëpp ñoom bu ñu ko dajalee, dañ koy boole li ñenn nit ñi nga xam ne opportuniste yi nga xam ne ñu ngi biir Pastef, que tey bu clash bi amoon ñoom dañuy toog ci nguur gi. Bu ñu ko boolee nag mu nekk une majorité présidentielle boo xam ne dañ koy construire autour de Diomaye. Loolu la Yérim doon théoriser dem, loolu la Yérim doon théoriser dem. Ousmane Sonko, appareil bi mu yoree ci la andee Diomaye au pouvoir. Appareil boobu noonu moom Sonko mun na ko war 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 yéeg am ci ñaari mandat, bu paree joxaat ko Diomaye, Diomaye yéegaat ci am ci yeneen ñaari mandat. Loolu lu mën a nekk la, ndax Pastef dynamique bi ko yoree ay jeunes, c'est-à-dire que génération bi leen fiy jëlee, génération boobu taxawagul. Foofu laa leen di waxee ne Ousmane Sonko, képp ku koy wutu ci politique, taalibeem ngay doon. Maanaam nit du jóge ci mbedd ba ñëw di ko donn, taalibeem ngay doon pour mun ko donn ci politique. Léegi nag ñoom Yérim gis nañu ne mbir yi fi mu jëm nii, seen xel daloon na, ndax biñ ne clash kontaan nañu, bëgg nañ ko. Sonko génn, après ñu ñëw infiltrer Diomaye, def loo ko li ñu bëgg a def, ndax boobaa Diomaye dootul am Pare-balles dootul am bouclier, daanaka dafay vulnérable, ku nekk mën nga ñëw attaquer ko. Boo defee nag, Diomaye commencé waat nag di doxee comme na Macky doon doxee, gars yi di ci dund, mercenaires di ci dund, lobby yi di ci dund. Voilà, ñu naan réew maa ngi dox alors que réew mi avancé wul. Donc doon yota FMI bu amoon ay contestation yi contesté bor bii nii, FMI da koy teg ci table yi, ndax FMI crédibilité am daf cee yàquwaale. Kon réew mi foofu la toll. Léegi nag ñoom jàpp nañu ne fi mu toll nii seen combat bu mujj bii mooy cooki fin bi. Buñ ko échecgee, je pense que ne dinañ leen bàyyi nag ñoom ñaar ñu doxal nag, jàll ci yeneen mbir te bañ andi di andi politique. Ousmane Sonko nag, macha Allah, Yàlla daf ko may mu mun politique, Yàlla daf ko may mun politique. Mbokk yi, dañuy jeexalee ci kàddu Cheikh Yérim ba tey ci wàllum justice. Ci wàllum justice, mbokk yi, Yérim ñëw na ci wàllum justice lu yaatu. Moom na li mu comprendre mooy ay Badara Gadiaga ak voilà ak Abdou Nguer rek yu ne mel nen ñooñu lu ñu doon def ci kaso bi. Waaye après bi ñu ko waxee mbiru rabat d'arrêt, neen rabat d'arrêt moom naa ni mu définir rabat d'arrêt sax déjà loolu du rabat d'arrêt, te nee na droit la jàng. Li mu définir rabat d'arrêt, loolu du rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt même bu jàllee, s'il y a un élément nouveau, dossier bi dañ koy tijjiwaat. Dossier mën nga ko tëj, jugé ko ba mu jeex tàkk, ba instance yi jeex. Soo amee élément nouveau, dañ koy tijjiwaat. Du rabat d'arrêt mooy bloqué loolu. Rabat d'arrêt bi, ñi leen bëgg a yóbbu ci candidature Ousmane Sonko, ci ay caaxaan kese la ñu nekk. Man loolu mooy li nga xam ne moom mooy dëgg. Rabat d'arrêt ci kawu Khalifa Sall, Khalifa Sall bi ñu ko dugalee, dañ ne le rabat d'arrêt est suspensif. Waa APR ne non, non, le rabat d'arrêt n'est pas suspensif. Ok, ñu basé wu ci loolu, ñu éliminer Khalifa Sall. Ousmane Sonko, bi ñu ko génneelee jugement Cour suprême am ca ngoon ba ñu war a trier, bi ñu war a kii, bi ñu war a valider candidat yi, Cour Conseil constitutionnel sukkandiku ci comment ça s'appelle, ci jugement Cour suprême. Après dafay am délai pour nga def rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt bi lu yàgg lañu def la doon xaar, mais tey bu ñu àggee ci dugal élément nouveau ci dossier bi ba ñu war a casser le verdict, loolu du rabat d'arrêt bi. Rabat d'arrêt bi nag, pour man, ñoom ñi jàpp ne Ousmane Sonko loolu moo ko metti ak bu xëj na amu ci benn xibaar, mais ñoom ñoo koy wax rek. Mais man gëm naa ne du rabat d'arrêt bi mooy tax Ousmane Sonko di wax ci mbiru justice bi. Justice bi, li tax nit ñi di ci wax mooy 82 personnes yi décédé te ñu leen di wutal, te ñu def defal journée de prière daanaka le 8 wala le 9 bi ñu wax. Pour ñun loolu mooy problème bi. Beneen bi mooy la reddition des comptes, ñu jël alalu réew mi ba pare nekk ci réew mi di gundaandaal wala dem bitim réew toog fa, mu ñoom Moussa Bocar Thiam, ñoom Mame Mbaye Niang, nangam ak nangam. Ci loolu la, pour man, Ousmane Sonko foofu la problème nekk, mais du ay problème candidature am. Ndax Ousmane Sonko, Macky Sall xañ na ko candidat, mu choisir keneen. Bu ñu demee 2029 tey, ñu ne woon juste da koy xañ candidat, day choisir ak keneen. Mën nañu àgg 2029, Diomaye mi ngi nekk am benn mandat, ñu ne moom mënul nekk candidat, ñu ne waat Diomaye doxalal, Diomaye doxalaat beneen mandat 2034, boobaa mu ñëwaat. Te mbiru candidature bi doo bëgg mbir yi mu mbokk yi mu jeex. Pastef moo nekk au pouvoir, nekk ñu opposition. Su fekkee dafa nar a am jiixi jaaxa, ndax daf nit ñi dañuy wax mel ni kii, ok, diffamation délit politique la, Cour suprême wax na ko ci jurisprudence Mimran ak xawma ban groupe de presse. Ok, ñoom loolu ñu ngi bëgg a semi jiixi jaaxa na Pastef régler problème. Li ñu ko réglé mooy lu loxo def loxo moo koy dindi. Code électoral bii Macky Sall moo ko fi def, dugal ci yooyu noonu, dañ ko modifier à l'Assemblée nationale, ñu dindi loolu noonu, mu jeex, point final. Il faut Pastef xam ne moom moo nekk au pouvoir, bu leen nit ñi imposer ni ñu war a doxee alors que ñoo ñu ngi ci dans l'opposition. Loolu moom mooy dëgg. Candidat Ousmane Sonko amul benn benn inéligibilité bu ci nekk. Heure bu ko bëggee 2029 daf koy def. Waaye pour bañ a semer le doute, ñu def ni nii article yooyu nekk ci code électoral bi, Assemblée nationale nañ jël ñu modifier ko, dindi ko, teg ko ne leen, ndax Macky Sall moo ko fi defoon pour galgal ay nit. Yow léegi yow loolu nekk yi, Macky Sall moom mën a jël grâce, gracier Khalifa Sall mu bokk, mu gracier Karim Wade mu bokk. Te tey Pastef nekk au pouvoir, ñu bëgg ko imposer naan ko ay sa candidat bi nga war a am 2029 valide. Pourquoi? Autorité fii la ñuy waxee Ousmane Sonko, pour man loolu mooy problème ci justice bi, et que dañoo war a am autorité, l'autorité de la de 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 maanaam de Pastef, ndax ñoom ñooy gouverner, ñoom la ñu dénk. Loolu moom mooy dëgg. Ndax yow mën nga ñëw taxaw nga ne Abdou Nguer, Badara Gadiaga, yow loolu mooy sa problème ci justice bi, alors que yow on parle le leader d'un parti politique, le premier ministre, Potentiel candidat pour 2029, nga bëgg a taxaw yow, bëgg na. Non mais il faut arrêter, vraiment il faut arrêter, vraiment il faut arrêter quoi. Léegi nag voilà, ñu jeexal ci li mu wax situation réew mi, woyofal bi. Nee na woyofal bi pim pim pim. Bon, xam naa ne moom woyofalu këram la, ndax moom mu ngi woon bitim réew, xam nga xëy na voilà, xëy na facture këram yi moom moo saf lool ci moom, te li doon dugg duggatul. Mu ñëw ci ambulant yi, jakarta men yi, nee na taxi yi leen di teg duñ ko kii. C'est-à-dire que Yérim, donc ngeen baal ma mbokk yi, Yérim dama ko saa saaga rek bay rek dar quoi. Waaye nag vraiment Sénégal, vraiment alhamdulilah, c'est vrai, réew mi woyofal bi te di bari na, woyofal yaa ngi rouge, loolu moom kenn weddiwu ko. Sedd bi mu ngi ñëw, xëy na woyofal bi dina ko wàcc tuuti, mais bon, courant cher na, nguur gi mu ngi def ay jéego. Dégg ngeen, gis ngeen matériel bi ñu réceptionné pour xaw ma ñaata ñaata mégawatt muy war a def ci gaz. Loolu bu ñëwee, bu ñu ko injecté, courant bi mun na gën a wàññeeku, ñu ñaan mu gën a wàññeeku. Voilà mbokk yi, yaakaar naa tey, voilà, tey daanaka émission bi yëpp Cheikh Yérim la. Voilà, fi may jeexalee nag moom ma mooy ñaari laaj laa koy laaj. Mooy livre bi bindoon ci yonent bi, anamu? Ñu ngi koy xaar ba léegi gisaguñu ko. Mu ñëwaat ci livre bi waaye Yérim, le livre là bi nga bindoon ci prophète bi, vraiment bëgg nañ ko lire. Yow tamit génnee ko ñu xool livre bi ak bin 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 yi ci nekkoon yëpp. Voilà, ñëwal ci loolu noonu. Beneen bi nag fi may daanelee mooy, voilà, nee na moom Pastef du fa tontu kenn ku dul Ousmane Sonko. Ku wax tamit, ku mun a wax du la tontu, mu Ousmane Sonko daal bu ko waxee moom mu tontu ko. Waaye li ma jaaxal mooy Yérim, heure bu waxee ba pare rek, il faut mu gaaruwaale Ngoné Saliou. Ngoné Saliou ñu ngi koy nuyu, Ngoné ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Voilà, di ko wax ne na génnaat, waaye ndax Yérim moom yaakaar naa à part Ousmane Sonko moom rek lay tontu. Fu mu waxee rek il faut mu gaaruwaale Ngoné Saliou Diop. Voilà mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Mbir yi boo ko xoolee dafay reelu trop quoi, dafay reelu trop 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 trop, réew mi fi mu toll. Voilà, mais quand même lépp rek ci politique la. Genre Yérim gi il faut ngay def ak ñoom nii, ndax ñoom dañuy ñëw wane seen bopp ne Jeune Afrique. Xam nga Yérim Jeune Afrique la doon ndamoo avant nit ñi di ko xam nii, waaye léegi mënu ko ndamoo. Léegi tinki tànk la andi bi ba tinki tànk, xaw ma quel tinki tànk. C'est-à-dire que Yérim, mbokk yi ngeen baal ñu, waaye affaire dafay vraiment dafay nuru comédie quoi. Voilà, léegi tinki tànk lay gëmuy liggéey. Léegi daal il se permet jóge tinki tànk ñëw fii bu ñu wax ñun ni ñu war a dundee. Alors voilà, réew mi mbokk yi, Sénégal buy dem ci kanam, ñun ñëpp lay demal kanam. Lii am nii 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 nii, c'est vrai, réew mi métti na, waaye da ngeen war a xam ne réew mi nii la mës a mel. Réew mi nii la mës a mel. Ñi ngeen dégg ni ñuy wax naan réew mi métti na te daawuñ ko wax, da fekk ñoom réew mi musul métti ci ñoom, ndax ñu ngi doon gisanteeg autorités yi, ñu leen di jox ay xaalis, ay millions, des millions, des millions, des millions, des centaines et des centaines de millions. Moo tax daawuñ leen wax réew mi métti na. Waaye réew mi ni muy doxee nii, nii la mës di doxee. Dund gi nag, nguur gi mu ci def ay kéem tolluwaay kàttanam pour muy wàññeeku, te yéen gis ngeen ko ci seen i gafaga. Xëy na liquidité bi circulé tul lu bari, ça c'est vrai, ndax li ko waral mooy alal ji amuñu ko sàcc, suul ko, gas ko, denc ko seen kër yi, mënuñ ko gis. Loolu ci la bokk. Nguur gi bari na bor, mënatul investir lu bari, ndax fekk na fi plus de 450 projets yoo xam ne teg nañ ko, ñu commencé nañ ko, lépp xaalis bi teg ko, il faut nga àggali ko. Ñu ngi koy def. Daanaka li ñu war a investir, li ñu war a wutiwaat lu néew la, ñu ngi koy def. Nee na bëri, nee nañ loi de finance bi nee nañ 2 milliards la, bii nee nañ 40 milliards la, ndax Diomaye mënul ñëw di defaraat beneen terre. Waaye tamit ñu ngi wax ay projets yu ñuy lancé, muy train bu jëm Tamba, baax na, dinañ ko lancé, ak yeneen ak yeneen. Nguur gi ci loolu lay nekk jamono bii nii. Li ñu war a defar ci lycée dinañ ko defar, li ñu war a defar ci hôpital dinañ ko defar, ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waaye quand même lii ñu jàpp ne moom la ñuy tabax muy souveraineté dafa am njëkk, te njëg bi nag du lenn lu dul xiif pour ëllëg nga mën a siggi ci àdduna, maanaam takk sa biir. Loolu mooy yoon bi ngay jël ngir àgg ci souveraineté, ndax ñi ngi ko seqal loolu rek lañ la mën xiifal la, sonal la, mettre la pression, mais boo ci paree, boo cay génn rek da ngay am doole ñoom bi ñu am. Boobaa da ngay mën a jàkkaarloo ñoom, jëf la jàmmaarloo ak ñoom. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Lii moo nekkoon seen chronique bi tey. Voilà, andi nañ ko ci facette yu bari. J'espère que apprécier ngeen ko. Li ci baax lépp sunu borom la, ñun matuñu. Voilà, bu amee ay njuumte ñu ngi ciy jéggalu, di leen jox daje jeudi ak Ndeya, incha Allah rabbi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom ak ma jigéen. Di leen jox ndaje jeudi, waaye di chronique bu mel dinañ ci ñëwaat lundi incha Allah ci waxtu bi. Jërë ngeen jëf.